Ngeen jëf. Sonko ak Sall, càllala gi ñuy ràbb bu sottee du jur jàmm ci wàccal leen. Maanaam njiital parti Pastef di Ousmane Sonko ak meerum Dakar ba woon di Khalifa Ababacar Sall, li ñuy nas bu sottee du jur jàmm ci Macky Sall. Ubbi L'Observateur, journal bi nee nañu ñoom ñaar gise nañu bërki démb ci altine ji ci kër Khalifa Ababacar Sall. Foofee la gise ba amee woon. Barthélémy Dias moo dox audience bi. La ñu fa doon waxtaane mooy nas ay pexe yoo xam ne moom la ñuy teg ànd ci ngir tënku ci ba mën koo ñàkkante ak kii di Macky Sall. La Sénégal nañu mbir yi mi ngi xeeñ ak alliance ci diggante Khalifa Ababacar Sall ak kii di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef. Le Quotidien dolli ñu ci ne ab alliance boo xam ne li ko tax a jóg bokk na ci contre retrouvailles yu Macky Sall ak Idrissa Seck. Leneen li journal Quotidien gis ci boobi la audience ba tax ki nga xamante ne moo di Khalifa Sall gise ak Ousmane Sonko moo di moom Khalifa Sall dafa bëgg a weddi ci kanamu nit ñi li ñu naan Khalifa Sall mi ngi gise ak di waxtaan ak kii di Macky Sall. Beneen journal bu gis leneen ca gise ba moo di Vox Populi, jàpp na ne signal bu fort la Khalifa Sall yónnee ñi ci pouvoir bi ngir wax leen ne bu dee seenum xel dafa nekk ci ma fekk si leen, noppal leen seen bopp. Walf Quotidien di ñu leeralal li Sonko Khalifa Sall doon nas ba mu waral ñu gisee keroog ci altine ji. Nee nañu dañoo jëm ci élection te ñoom ñaar ñëpp, mu di Khalifa Sall di Ousmane Sonko, xam nañu xeli na élection dees koy waajal, moo tax ñu bëgg a booloo boole seeni seel daasandoo ko toog di xaar bésub mattante ba. Barthélémy Dias ni ci xët mu njëkku Libération, li waral giseb Khalifa Sall ak Ousmane Sonko moo di ñoom ñaar dañoo bëgg a joxante loxo, àndandoo dox ca farata. Ngenax seen fippu na, lii Quotidien moo ko bind, xamal ñu ci xët mu njëkk ne Ngenax seen moo di ndaw si jiite enseignant APR ca diwaanu Pikine. Salfaañoog jaxasoo gi am ci biir Réseau national des enseignants APR la ndaw si bëgg mu jeex, ndax kuréel gi mën a delluwaat ci liggéeyam, dellu ci la ñu ko santoonoon, la ñu ci yaakaar mu daal di koy amal. Jàpp na ne ngir loolee mën a nekk, moom rek mooy ki ko mën a def. Yéenekaay bi bind ne Ngenaar génn na ca noppi ga mu ne woon, taxaw fipp di revendiquer Réseau national enseignant APR. Borom APR di Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk anki dine kaay. Ralliement yu takkarnaas yi ñu nemmeeku fan yi, ay nit di roñoo fu nekk, di fabo fu nekk, di dem ci langam, loolu la yéenekaay bi xëy di waxtaane. Journal bi tegal ñu ci ne Macky Sall mi ngi teg ay jéego yoo xamante ne ji leerul ci bopp kenn kenn ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu politique di professeur Moussa Diaw di ñuy wax ci journal bi ne Macky Sall li muy def, li ko ci dugal bokk na ci xariti démb mi lay bañ ñu wëlbati ko doon ay nooni tayam. Tey Soleil national moom président national la xëyee. Raaye bi ñu ko tuddee jagleel ko wàllum gëstu di prix Macky Sall pour la recherche, di xalaat bu tukkee ci waa CAMES. Journal bi nee nañu moom lañ doon xewal ak di ko joxe démb ca jam ñaajo. Soleil national nañu kàddu yëfa président Macky Sall yëkkati bokk na ci di sàkku ci réew yi Afrique yi ñu jàppale bu baax a baax wàllum recherche. Source a mel ne ku naan ñu moom day ma nga cee jàpp bu baax a baax ak compal bu duun ne ginnaaw 500 millions yi nga xam ne jagleeloon nañu ko deuxième journée scientifique bu CAMES, président Macky Sall dolli na ci démb genn wàllu milliard, maanaam 500 millions ngir jàppee ko ci koppar yi ñu jagleel prix Macky Sall pour la recherche. Réew mi quotidien nañu njiitu réew mi Macky Sall yóbbu na ko ba mu yegg ci 1 milliard. Li mu bëgg moo di wàllum numérique am taxawaay bu mat sëkk ci wàllum gëstu di recherche. Vox Populi nañu moom président Macky Sall démb ca ndajama jooytu na fa internet beeg ni mu seeree ci réew yi, ndax gis na ne mooy li waral cooxe gi am ci wàllu développement numérique. Sàkku na it ci compagnie télécommunication yi ak ci opérateur téléphonique yi ci réew mi ñu góorgóorlu ba wàññi njëgu connexion bi. Ki mu connecté bu yàggul moom Macky Sall di Idrissa Seck, budget ak yokku ga ci am ci Conseil économique, social ak environnemental, ak it Aminata Mbengue Ndiaye mi ñu yokkal budget ci Haut Conseil collectivité territoriale mooy coow ci réew mi. L'Observateur mi ko bind xamal ñu ne donte li tax ñu yokk ko bokk na ci ay wata yu ñu war a jënd ci Conseil économique, social ak environnemental ak it ay bor yu ñu ne dañ ko war a fay ci Haut Conseil collectivité territoriale, terewul ñu bari gis nañu ne du farata, rawatina ci jamono ji nga xam ne coronavirus bi tax na sikki ma lakkandoo ci wàllu koom. Arène nationale bi ñu tëj daanaka 6 weer ci weer wi, Les Échos nee nañu mooy bëgg a yëngal axlu lamb. Li ñu bëgg moo di ñu tijji arène nationale bi. Du daan jékko nañu ci yéenekaay bi bari na yu ñu tëjoon ci réew mi ndax coronavirus bi ba ñu leen tijjee yàgg na, ba ci boîte de nuit yi sax. Kon lan moo tax ñu tëj arène bi bëgg ko fa fàtte? Du daan jékko ne duñu ci bañ dara, daañu ci waxtaan ak ñëpp, bu jaree sax ñu ñaxtu manifester ngir ñu ubbi arène bi.
Universel Pousse.